Kenn gënta rafet wax ku woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla. Amul kenn ku gën a rafet wax, amul kenn ku gën a matle wax ki nga xam ne dafa woo nit ñi yóbbu leen ci xadratul ilahiyati al qudsiya at tamsiya. Ki woo nit ñi yóbbu leen ci péeb Yàlla bi, Alxuraan nee ne kii kenn gënu koo rafet wax, waaye kenn gënu koo matle wax. Te Cheikh Moussa li mu wax mooy dama ñëw alhimmatu qasdi fihim an asuquhum ila xadrati bari rahimina. Sama yitte ci jaamu Yàlla yi mooy fexe ba màng jaam ñépp yóbbu leen ci péew bi nga xam ne may péew fanaa di péew baxaa. Yitteem yépp lii la. Kon wootekat yi mën nañoo bari lool, mën nañoo wuute it nag ci ay jëmmu ak ay tur, waaye kenn gënta mat la wax rek ak woote ki woote na ji moom jëmee leen ci Yàlla. Woote yi nag bari na lool, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam woote ba la muy rëy rëy rëy, woote wut jëmee ci askanam, woote wut jëmee ci boppam, woote wut jëmee feneen, waaye dafa woote jëmee ci Yàlla subhaanahu wa taala. Yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka saahidan wa mubassiran wa nasiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa siraajan munira. Yow mi nga xam ne dañ laa sol, dañ laa yónni ngir ngay bégle waaye du xuppe, waaye nga woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa wax ja lu muy rëy rëy rëy, woote wut jëmee ci Mbàkke, woote wut jëmee fenn, ci Yàlla la jëmee. Cheikh Moussa moom ñëw fii ci Saalum gii na woote wu ma, maanaam ka gaay wooteeloon kook laa wooteel, ka njol maa ko wooteeloon, Sëriñ Tuubaa wooteel ko, mu ne man kooku laa wooteel, bu kenn yaakaar ma wooteel la, ndéem maa ngi wooteel kii. Mu ne su ma ci jógee waaye du ma sa jug sax. Woote wu ma jëmee ci askanu Maamor Xoreja, woote wu ma jëmee ci Mbàkke, woote wu ma jëmee ci kenn ku dul Yàlla rek laay wooteel. Waaye ñi ñëw fii ku ne xam na ne Cheikh Moussa ba mu la wooyee ci Yàlla la jëmee, waaye jëmee am na ñu fi tax sax ñoo xam ne boo loon laajoon kan mooy maamu Cheikh Moussa xamu ko. Am na ñoo xam ne xamuñ sax kan mooy baayam, xamuñ kan mooy yaayam. Li tax mooy dafa warul jaam ñi ci seen borom subhaanahu wa taala, dafa woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon wootekat su fekkee am na ndigal ci Yàlla, day woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla. Pour ñu def lan? Pour ñu mën a jeex ci jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala. Wa nad'ukum ila al azizi al ghaffar. Dama woo nit ñi jëmee leen ci al azizi al ghaffar, ki nga xam ne mooy aji tedd ji, mooy aji jéggale ji. Waaye léegi lu tax nag pay bi ñu mën koo tuddee al ghaffar, mooy pay la boo xam ne kenn du fa duggaale ak bàkkar. Da ngay seet wicc doog a jeex ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye kenn du dese benn taq di dugg ci Yàlla, péeb Yàlla bi du mën a am. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dafa dégg Yàlla te xam ko, mu ne wa astaki ilayhi ma mina darar qad masadi hatta arani muxtadar. Yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana idfa durrana bi jaahi xayril alamin al akrami summa bi yumni ramalaad al axsami. Wa astaki, maa ngi jàmbat ilayhi jëm ci yonent bi alayhi salaatu salaam, maa ci lépp loo xam ne xat masani gàllankoor na ma mina dara ci ay kiiraay, xataa araani ba giseef ma muxtadar may ku ñu teewal ci piib ilaahiya subhaanahu wa taala. Maa ngi jàmbat yonent bi samay gàllankoor yi nga xam ne gàllankoor na ma. Ñu ne ko yan gàllankoor la? Mu ne ay kiiraay yi nga xam ne moo ma gàllankoor teemaa jeex ci péeb Yàlla bi. Maa ngi koy jàmbat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana idfa durana, mooy daggal mboolem samay kiiraay. Ma tax sa mooy bu mu waxoon ne xat fakka xabla xat bassa falla fa dur wala wa nafa jaay. Xat fakka kabla, Yàlla dagg na mboolem samay kiiraay.
Xat bassa fadla ballal na ci man ngëneelal maarifatu billaahi. Fa durru wala mboolem lor yi mooy réere Yàlla dem na wana fu jaay njëriñ ñëwoon. Léegi nag lu des mun a lakkin unaadi kullal ibaadi ilal imaadi bani xamaay. Li des mooy ma woo jaamu Yàlla yi kullal ibaadi foo jëm mun a ilal imaadi ci péebu Yàlla bi subhaanahu wa taala. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Cheikh Moussa nag ba mu ñëwee mu joxe laa ilaha illallah na moom laa woote. Ku yokku yaa yokku, ku wàññi yaa wàññi, waaye man laa ilaha illallah kese laa woote. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ba mu ñëwee moom def na moom Yàlla lim ko yónni mooy laa ilaha illallah. Loolu nag neexut a wax, ndax ñu baree bari buñ xasee jàng téere yi ba jeexal ko dañuy jàpp ne Yàlla lam yónni yónnent bi mooy julli ak woor ak natt asaka. Sëñ Tuubaa sax moom lii daf ko dàq. Ndax ñu sallallahu alayhi wasallam dafa wax saaba yi ba mu ñëw mu ne leen hal fiikum gharib, ndax amul aat bu ko wala fexe mooy bu nit bu góor ñi teewee ñu ne ndax amul ku xaraful ku nekk ci seen biir. Ñu ne ko laa yaa Rasulullah. Mu ne leen axliqul baaba, tëj leen bunt yi, warfu aydiyakum, ngeen yëkkati seen loxo, wa quulu laa ilaha illallah, te ngeen tudd laa ilaha illallah. Saaba yëpp tëj bunt bi di yëkkati seen loxo di wax laa ilaha illallah. Ñu toog ba mu yàgg ni sallallahu alayhi wasallam ne leen du'u aydiyakum qad xufira lakum zunubukum, wàccee leen seen loxo ndax Yàlla jéggal na leen te muy leen jéggalee ci kalimatu laa ilaha illallah. Ba pare ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Xam nga soo ne Yàlla yonent bi alayhi salaatu salaam li ko Yàlla yónni mooy laa ilaha illallah, ki koy dégg mën na ko weddi, waaye yonent bi salaa salaam moo ne allahumma innaka ba'astani bi hasil kalima, yow Yàlla maa ngi lay sant ndax laa ilaha illallah moom nga ma yónni, wa amartani biha, nga digal ma ma joxe laa ilaha illallah, wa wa'adtani jannata alayha, te aljana yaa ngi ma ko dig ci laa ilaha illallah. Innaka laa tuxliful mihaad, yow la wax def ko. Te Sëñ Tuubaa sax moom daf ne fustu bi laa ilaha illallah, man texe naa waaye maa ngi texe ci laa ilaha illallah. Waxaat na lustu bi laa ilaha illallah, maa ngi wéeru ci laa ilaha illallah. Te moom Sëriñ Tuubaa ba mu ne lustu bi laa ilaha illallah dafa xëy wax ne amarani rabbi an usarriha bi annani himan wa malazan wa mafhamu fa man araada al xayra fi kalti daarayni fal yulis biya. Mu ne Yàlla moo ma digal ne danaa ma expliquer nit ñi, leeralal leen ne man ak wéeruwaay laa, ak muccuwaay laa, ak kiiraay laa. Képp ku bëgg yiw àdduna ak alaaxira ne wéeru ci man. Ñu laaj ko yow foo wéeru, mu ne man maa ngi wéeru ci laa ilaha illallah. Waaw, moom mi nga xam ne nee na moom Yàlla moo ko digal ne moom ak wéeruwaay la, ak muccuwaay la, ak texawaay la. Ñu laaj ko waaye comme que yow wéeruwaay nga, yow nag foo wéeru? Mu ne man nag lustu bi laa ilaha illallah, maa ngi wéeru ci laa ilaha illallah. Yow nga ne ku wéeru ci yow tuxe maanaam texe, mu ne waaw. Ñu ne ko yow foo jëlee ak texe? Mu ne fustu bi laa ilaha illallah, maa ngi texe ci laa ilaha illallah. Tax mu ne faasat xayaatiya bi zikrillaahi wa bi muhammadi rasulillahi, sama dund gi yëpp texe na te mi ngi texee ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lan la Cheikh Moussa joxe lu dul laa ilaha illallah? Kon su waxee ne lañ joxoon yonent bi ca Màkk yor ko Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke, moom lañ ma yor fii ci daaru, mboolem ku ko wéeru moom xam nga ne Cheikh Moussa lim joxe mooy laa ilaha illallah, te moom lañ joxoon mboolem nit ma su yónni. Yonent bi salaa salaam moo xëy jàkkaarloog waa Mbàkke ne leen yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'budu illa Allaha wala nushrika bihi shay'a. Yéen ñi nga xam ne da ngeen jàng, yaa ahlal kitaab, yéen borom téere yi. Kon yow mi nga xam ne da nga jàpp ne ci ak njàng la nit di gindoo ko nag, yonent bi Yàlla ci ñi jàng la ko yónni ak ñi jàngul ñëpp. Yéen borom téere yi, kaay leen ci baat boo xam ne ñun man ak yéen ñoo ci bokk yem. Ñu ne ko mooy ban baat? Mooy mën nañu jaamu Yàlla képp te bañ koo bokkaale ak dara. Waaye alquran def na wa iza sukira allahu wahdahu ismaasat qulubu allazina la yuminuuna bil axira wa iza zukira lasina min dunihi Isa hum yastabsirun. Mu ne nit ñi waxtu woo leen di woo ci jëm ci Yàlla képp, mu ne dañuy mer di xul wan la gannaaw. Waaye waxtu woo leen wooyee ci leneen lu dul Yàlla, mu ne ñoom ñëpp ñu commencé bëgg di daw di ñëw. Laajal ñi nga xam ne dañoo woote asraar, ay jinne ak ab rag lu nekk ñu woote ko, seen bunt kër yi dañ koy rang.
Waaye ñi woo nit ñi pour jëmee leen ci péeb Yàlla bi, ñëpp la ñuy daw. Waxtu woo leen wooyee ci Yàlla ñu wan la gannaaw, waaye waxtu woo leen wooyee ci leneen lu dul Yàlla ñu daw ñëw. Kon nit ñi bëgguñu Yàlla, wala boog dañ koo réeree. Te Seex Rafal de dafa waxoon ne in lam taqibu an daarikum lillahi sawfa tuxrajuuna ila xuburikum. Bu fekkee génnoo leen seen kër yi jëm ci xadratul ilahiyati, mu ne danañ leen génnee seen kër yi yóbbu leen ci biir bàmmeel. In lam taqibu an daarikum ila xadratil ilahiyati sawfa tuxrajuuna ila xuburikum. Waxtu wu ngeen génnu seen kër yi jëm ci péeb Yàlla bi, mu ne danañ leen génnee seen kër yi yóbbu leen ci biir bàmmeel yi, kenn du ci mucc nag. In lam taqibu an daarikum lillahi sawfa tuxrujuuna lil maali. Waxtu wu ngeen génnu seen kër yi dem ci péeb Yàlla bi, mu ne da ngeen génn seen kër yi dem wuti alal. Bu ngeen génnu seen kër yi wuti Yàlla, da nga génn sa kër wuti alal. Ñaata nit, ay junney junney nit ñooy dee ci géej gi ngir wuti alal. Damay wax ne li leen wut alal jaral, su leen ko Yàlla jaraloon, waxuma la am Yàlla, waaye Yàlla la ñuy doon, Yàlla ju sotti la ñuy doon. Nit ñi li leen wut alal jaral, ku ko ci Yàlla jaraloon, Yàlla ju sotti ngay doon. Waxuma sax am Yàlla xam ko, waaye da ngay doon Yàlla ju sotti ju mat sëkk. In lam taqibu an daarikum lillahi xarajtum lin nisaa xarajtum lil juuci wal uryaani wal bawli wal xiyaati. Waxtu ngeen génn seen kër yi dem jeex ci péeb Yàlla bi, mu ne da ngeen génne ngir bëgg a dem ca wanag wax, wala ngeen génn ngir bëgg a dem duus, wala ngeen génne ngir leneen, te seen njaboot yi kenn du leen ci mën a gàllankoor. Waa kilifa gu toog ci biir këram, waxtu woo ne ko Yàlla, mu ne njaboot gi ñoo ma teree dem. Waaye waxtu woo amee aajo ca wanag wa, njaboot gi buñ nekkoon ci kanamam diggante bi ak wanag wa, njaboot gi lu mu leen rus rus rus, wallaahi duñ ko teree dem. Waaye njaboot gi ka nga xam ne terewuñ koo dem faja aajo nag ca wanag wa, njaboot gi ñoom tere nañ koo wute Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye duñ la teree dee mukk, duñ la tajee dara mukk sa borom subhaanahu wa taala.
Ngeen ñëw léegi ma pare nañ palaasam kay pare na.
Kon nit mën ngaa dem fu la neex, waaye boo demut ci Yàlla demoo fenn.
Moom kay ba ma teeloon woo maanaam nañu.
Man ngaa xam lu la neex, waaye boo xamul Yàlla xamoo dara. Man ngaa am lu la neex, waaye boo amul Yàlla amoo dara. Sëriñ Tuubaa def ne man talaballaaha tabaaraka wa taala in dafaa wan dafaa. Waxtu woo sàkkoo Yàlla subhaanahu wa taala, mu ne da nga jëriñu, waaye da nga jëriñ képp ko ànd ak yow. Waaye keneen ku sàkku keneen ku dul Yàlla, in dafaa wan dafaa. Waxtu woo sàkku woo leneen lu dul Yàlla, mu ne da nga jañu jëm safara, jañ képp ku ànd ak yow jëm safara, wal iyaasu billah. Cheikh Moussa ñëw woo jaamu Yàlla yi ngir xamal leen seen borom subhaanahu wa taala. Léegi nag est-ce que xam Yàlla li Cheikh Moussa waxoon dong moo ci ne, te mooy li Alxuraan wax? Damay xam la Yàlla ca jëmmu ja, damay xam la Yàlla ca melowa, damay xam la Yàlla ca turwa, damay xam la Yàlla ca maqaam ba, te mooy lii li Alxuraan wax ci suratul Araaf: wa waadna Muusa salaasiina layla wa atmamnaha bi asrin fa tamma miiqaatu rabbi arbaina layla. Yàlla moo ne wa waadna Muusa salaasiina layla, 30 fan, muy 30 fan. Waaye mu ne wa atmamnaha bi asrin, ñu mottali ci 10 muy 40. Cheikh Moussa ne damay xamle Yàlla ca jëmu ja, xamle Yàlla ca melo wa, xamle Yàlla ca tur wa, xamle Yàlla ca maqaam ba. Boo amee fannaaw fi saat dawru saat nga indi 10 muy 10, nga am fannaaw fi sifa dawru sifa indi 10 muy 20, nga am fannaaw fil ismi dawru sifa indi 10 muy 30, nga am fannaaw fil afaal dawlu afaal indi 10 muy 40. Mu ne wa atmamnaa bi asrin fa tamma miiqaatu rabbi arbaina layla. Léegi nag lan mooy miiqay Yàlla yi subhaanahu wa taala? Kon woote su fekkee dafa jëm ci Yàlla, dañuy xool ndax lii am na lay ci alquran wala sunna. Lu amut lay ci alquran nañ ko sànni, waaye waxtu wa alquran ñëwee kenn amutut lay subhaanahu wa taala. Moo tax alquran nee na inna laa ya'murukum an ta'addul amaanaati ila ahliha.
Yàlla digal na leen ngeen delloo amaana yi ci ña ko moom. Amaana yi nag mooy ñeenti jeex yépp. Kon képp ku Yàlla bind, Yàlla daf la bind pour nga jaamu ko. Te kenn mënul jaamu Yàlla te xamoo Yàlla, te kenn mënta xam Yàlla te amoo sëriñ bu mat sëriñ bu la xamal Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa def na fa kullu man yata adab zamana ala yaday sayqin fal yalqa mihana li anna man adama sayqa mursida fa sayqu saytaanu hay su xasada. Mu ne képp koo xam ne dangaa dund te yaroo ci loxoy ñaari sëriñ, mu ne da nga daje ak coono. Képp ko amul sëriñ bu la gindi ci Yàlla, sëriñ boo mën a topp sa seytaane la, fu mën a dëkk ak nu mën a tudd ak ku ko mën a jur. Te loolu boo demee Imaam Xasaali wax na ko, man lam yakun lahu sayqan fa seytaanu sayquhu. Képp ko amul sëriñ, seytaane mooy si sëriñ. Léegi nag Sénégal koo laaj moom am na sëriñ, waaye koo ci ne xam Yàlla, gis Yàlla, yegg ci Yàlla, mu weddi ko. Koo laaj am na sëriñ, te koo ne xam Yàlla mën a déedéet. Su fekkee sëriñ mënta xam le Yàlla, kon sëriñ bi lan la, lan maam lan moo ko def sëriñ boobu? Sëriñ bu dul xam le dara, lan moo ko def sëriñ? Sëriñ bu dul xam le dara ak taaliba bu xamul dara, ñaari góor la ñu ànd rek. Ñaari góor bu ñu àndee wala ñaari jigéen, ànd ba moo yàgg rek, waaye du am benn njëriñ. Bànneex du am, doom du am. Ñaari jigéen yu ànd, turub sëy de mu ngi fa, mooy turu taalibe ak sëriñ mi ngi fi, waaye bànneex du am, doom du am. Bànneex du am, doom du am. Ndem sëriñ moom dañ koy topp ngir xam Yàlla, te yow sa sëriñ xamulu la dara. Du julli, du woor, du natt asaka. Fi mu ne nii sëriñ si amul kenn koo xam ne dana toog jataay ba jataay jeex indi benn masala fiq du ko def, bal duñ ko ko laaj sax. Tey du xam ne Yàlla, du wax ci Yàlla, du wax ci fiq. Waaye sëriñ boo xam ne du wax ci Alxuraan, du wax ci sunna, du wax ci fiq, du wax ci maarif, sëriñ bi lan moo ko def sëriñ? Moom lu muy xamle? Yow kenn du la laaj masalaam fiq, tey doo toog ba wax ko, tey Yàlla xamoo ci dara. Yow loola def sëriñ? Xanaa du askan de, askan moom ñëpp am nañ ko. Fa isaa nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Yàlla nee na waxtu wuñ walee buftu bi, mu ne duñ laaj kenn kuy sa baay, kuy sa yaay, kuy sa maam ak noo tudd, duñ ko laaj. Fa man saqulat mawaasinuhu fa ulaa'ika muflihun. Képp koo xam ne sa balance diis na te lu baax diisal ko, mu ne yow yaa yi texe. Sëriñ Tuubaa def ne laa ilaha illallah usqilu biha misaani. Laa ilaha illallah mooy li nga xam ne mooy diisal sama bàmmeel, maanaam sama balance. Laa ilaha illallah udxilu biha qabri, ci laa ilaha illallah laa duggee sama biir bàmmeel. Waa ndem Yàlla du laaj askan, du laaj tur ak sant. Li muy laaj mooy jëf ju baax, te jëf ju baax lu dul nga xam Yàlla, jaamu Yàlla. Te kenn mënta xam Yàlla te nekku na dafay um sëriñ te mu jàpp laa ilaha illallah. Fa kullu man raamal wusulu ila hadratillahi bi gayrihi fa qumrun la nabil, li annahu yasillu ila al abdi Abdu ila rahmani wa ila al jinaani. Mu ne képp koo xam ne da ngay sàkkoo yegg ci Yàlla te sàkkoo ko ci leneen lu dul laa ilaha illallah, mu ne dof la nga boo xam ne da ngay dof nga buy fo. Maanaam nit bu fekkee dafa bëgg yegg ci Yàlla te jàpput laa ilaha illallah, mu ne kooku dof la buy fo. Ndax ci laa ilaha illallah yasillu Abdu ila rahmaani, ci la jaam bi di yeggee ci boromam, wa ilal jinaani, ci la jaam bi di amee aljana. Kon képp kuy wur yegg ci Yàlla romb laa ilaha illallah doo ko am. Tey laa ilaha illallah li nga xam ne moom la Cheikh Omar Foutiyou waxoon rek moo ci nekk. Azikru al muxtabaru inda ahlillahi yakunu bil fathu wal wusulu ila Allah huwa al maqusu bil isni wa talqin. Mu ne képp koo xam ne da ngaa jàpp ak turu Yàlla ngir bëgg caa yegg ci Yàlla, mu ne te amoo ci sëriñ, mu ne na nga xam ne sa tur woowu nga jàpp du la jëyee fenn lu dul ci alkande kese nga ci amee. Da ngay jàpp turu Yàlla am ci ndigalal sëriñ boo xam ne maftuhun alayhi lay doon, Ku am fathu ci Yàlla lay doon, wa aarifu billaahi, ku xam Yàlla lay doon. Waaye mu ne waxtu wu nit ki jàppee tur Yàlla ngir yegg ci Yàlla te amut ci ndigalal sëriñ, wala am na ci ndigalal sëriñ sax waaye sëriñ ba xamut Yàlla, amut fathu ci Yàlla, mu ne halaaku saahibi aqrabu min nafi yi, alkandey taaliba boobu moo gën a jege ak muccam. Waaye léegi nag koo dégg mu ngi tudd laa ilaha illallah te kenn amut te ndigal, moo tax du tax a jëriñ, ndax bi isnihi wa siraaju munira moo tax.
Buñ ci àgg léegi dinaa ko woo mu génn, waaw.
Kon damay wax ne bu sëriñ sëpp meloon na Cheikh Moussa, koneen booyee boo maam Sénégal na ñëpp, maanaam bu kenn daw kenn, bu kenn ragal dara, ndax li tax mooy ki nga xam ne yamhu anil xayl bi raynan xad yu dannisu maxwal muqassali an saw mi najaasaat. Te lii la sax maam, lii la Sëriñ Tuubaa wax ne lii mooy njëriñal sëriñ, mooy koo xam ne dafay fóot xolu taalibeem ci mboolem tilim tilim yoo xam ne day tilimal ab xol, comme nu de wala jeeg boo xam ne daa mën a fóot lool te am ndox am saabu, nga jox ko sa yëre tilim ni mu koy fóotee ba mu set, mun a sëriñ bu mat sëriñ nii lay def xolu taalibeem. Fóot ko ba mu set wécc, lam ciy def mun a sarabtu bi miyaahi maa il xëy bi, mu nandal xol boobu ci leeruk maa ul xëy bi. Maa ul xëy bi nag waxtu wu ko góor Yàlla yi waxee dañuy wax ne mooy ndox mi nga xam ne mooy balee ci xaqiqatul muhammadiyati. Moo tax dégg naa sax benn waay muy wax naan kër Cheikh Moussa ñoom xamuñ lan mooy xaqiqatul muhammadiyati. Te waxtu aarifini bi laa waxee xaqiqatul muhammadiyati dañoo def suluk ci xaqiqatul muhammadiyati. Ban xaqiqatul muhammadiyati la ñuy wax? Xaqiqatul muhammadiyati aynul wujud, xaqiqatul muhammadiyatul kubra, xaqiqatul muhammadiyati aynu suur. Ban lañ ci wax? Ndéem ñun xamuñu ko. Waaye li am solo te am solo mooy nit ku nekk na xam li ko tax a ñëw ci àdduna te mu fas yéene nekk ca ba keroog Yàlla di ko fi jëlee, te mooy mu xam boromam te jaamu ko. Ndax Yàlla moo wax ci hadiisul qudsi na xam leen ma balaa ngeen ma jaamu, su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Ñu baree bari nag ci jàngkat yi waxtu wu ñu waxee xam Yàlla, ñu ne xam Yàlla mooy xam julli, xam woor, xam natt asaka, xam dem màkk. Ndax julli mooy Yàlla? Julli moom du Yàlla. Xam woor, ndax woor mooy Yàlla? Woor moom du Yàlla. Natt asaka ndax mooy Yàlla? Natt asaka du Yàlla. Te jàngal Laxdari ba saani, Laxdari ba awal ak saani, doo fa jàng lu dul julli ak woor ak takk seeg yooyu rek la ñuy jàngale. Sariya kese la ñuy jàngale. Te sariya moom ku ne xam na ne du Yàlla. Te mboolem téere yi nag loolu la ñuy jàngale. Julli day yàqu te Yàlla du yàqu, woor day yàqu te Yàlla du yàqu, natt asaka day yàqu te Yàlla du yàqu, aj Màkka day yàqu te Yàlla du yàqu. Te téere boo fii bi am na fu mu tàmbale, am na fu mu yem. Te Yàlla tàmbaliwut fenn, yemut fenn. Waaw, lu tàmbaliwut fenn, lu tàmbalee fenn yem fenn, naka lañ koy xamee ci loo xam ne dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem? Loolu mënul nekk. Boo jàngoon téere yi ba mu jeex, wala qaraxta alfa alfa kitaabin lan taarifa Allaha illa bi cheikh murabbi. Boo jàngoon téere yi ba mu jeex doo tax nga xam Yàlla subhaanahu wa taala lu dul nga sukk ci sëriñ boo xam ne xam na Yàlla te mën a xam ne Yàlla mu xamal la Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa def ne wa man tawaasala bi waasilin wasal wa man tawaasala bi hàkk si in fasal. Waxtu wu nit ku jokkoo ci ku yegg ci Yàlla dana yegg ci Yàlla, waaye waxtu wu nit ku jokkoo ci ku yeggul ci Yàlla doo yegg ci Yàlla. Fi mu ne nii ci misaal, boo tabaxoon sa kër ba mu baax, nga tabax ko R+4, nga dëkk yow maanaam ki nga dëkkal nga xam ne ni sa kër ak këram ñoo jëloo, moom ma ab baraag la waaye am na courant, te mboolem kër yi ko wër kenn amu ci courant, nga xeeb ko ngir tiim gi ko tiim rek, ndax dina tax nga am courant? Du tax nga am courant.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, ñoo ngi teewlu.
Kon jokku ci ku yegg ci Yàlla mooy tax a yegg ci Yàlla. Waaye waxtu wu nit ki jokkoo ci ku yeggul ci Yàlla mën a du yegg ci Yàlla. Ne isil murabbi laa yuridu fil muridi illa al wusulu naajiya min al maridi. Mu ne sëriñ waxtu woo xamee ne nii maanaam murabbi bi lim na mu ci taaliba mooy illa al wusulu mu yeggali ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Waxtu wu nit ki yegg ci Yàlla mu ne naajiya min al maridi dafay mucc seytaane. Te nit ki waxtu wu nekk yaa ngi wax auzu billahi min aseytaani rajim, maa ngi muslu ci seytaane mi nga xam ne dañ koo jam. Sëriñ Tuubaa nee na waxtu wu nit ki yeggee ci Yàlla mucc na ci seytaane man jam. Kon boo bëggee mucc ci seytaane dama yegg ci Yàlla rek. Waxtu wu nit ki yeggee ci Yàlla naajiya minal maridi mucc na ci seytaane man jam. Waaye pour nga yegg ci Yàlla jokkoog sëriñ bu mat sëriñ yegg ci Yàlla te mën a yegg ci Yàlla. Waaye waxtu woon ne sëriñ nit ñi daw dem ci askan, Mbàkke la santam, Si la santam, Ñas la santam, Siise la santam, déedéet. Nit moo yeggale nit ci Yàlla, nit, waaye pas sant. Fi mu ne nii sant kenn mënu koo gis, sant kenn mënu koo gis, xanaa ñu bind ko. Waaw, loo xam ne yow da nga koy bind, bu la neexee effacé, bu la neexee xotti, loolu mën naa yeggale nit ci Yàlla. Nit moo yeggale nit ci Yàlla. Yàlla ba mu la bëggee indi ci kaw suuf daf la jaarale ci nit. Waxtu woo bëggee dem ci Yàlla ci nit ngay jaar. Góor ak jigéen ak leen doon ko sos mooy fexe ba alam bi fees dell ak nit, moo sos góor ak jigéen. Waaye nag góor, Seex Ahmad Tijaan dafa waxoon ne inna mina nisaa'i rijaalun, inna mina rijaali nisaa'un. Am na ci góor ñi ay jigéen, waaye am na ci jigéen ñi ay góor. Am na ci góor ñi ay jigéen, am na ci jigéen ñi ay góor. Lan mooy lii? Waxtu woo xamee ni jigéen amal juróom-ñaari doom def li jigéen ñëpp di def, waaye waxtu woo xamee ni kiiraay dox sa diggante ak sa borom dañ na, kooku nekkatul jigéen, góor la. Amal juróom-ñaari soxna nag, demal fu la neex ci àdduna, amal lu la neex, waaye waxtu woo xamee ne mahjuum nga, xamoo dara ci Yàlla, doo góor, ab jigéen nga. Amal fukki soxna ak ñaar, amal doom yi bari, amal lu la neex ci àdduna, waaye dem xamoo dara ci Yàlla, doo góor, ab jigéen nga. Defal li jigéen ñëpp di def, nàmpalal, defal lu la neex, waaye ndem amul benn kiiraay bu dox sa diggante ak sa borom, nekkoo ab jigéen, ab góor nga. Ndax péeb Yàlla bi moom jigéen du fa dugg, góor rek. Moo tax sax Moussa mbooloo mi lu muy bari bari kenn du ci jigéen, ñëpp ay góor la. Ku dul Cheikh Moussa nag te li muy xamle xamuloo ko, yow jigéen nga, ña la topp ñëpp ay jigéen lañ. Jigéen nag morom ma sëy ba moo yàgg rek, waaye doom du sut, doom ju sosu bànneex yi du am. Sëy ba yàgg rek, doom du sosu bànneex du am. Ndax góor ak jigéen waxtu wu ñuy ànd, kenn ku nekk dafa yaakaar mottali ko ci moromam moo tax. Waaye sëriñ boo xam ne yorulu dara taaliba bi, taaliba boo xam ne xaaru dara ci sëriñ bi, yow yoroloo dara sa taaliba, moom xaaru ci yow dara, yéen ñaar seen ànd gi fu mu jëm ak lan moo ko waral. Alxuraan mi nga xam ne moo tegte la yoonu sëriñ daf ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusdan. Yonent Yàlla Xudar, maanaam Xudar dafa noonu Muusa, Muusa dafa noonu Xudar, ndax duma la topp ndax nga xamal ma ci li nga xam ak njub. Ala an tuallimani, nga xamal ma, mimma ulimta, ci li nga xam, rusdan ak njub. Te mboolem ahlu tasawuf yëpp d'accord nañ ne lii mooy tegtalu sëriñ ak taalibe. Waaye bu fekkee njëriñ am na, taalibe bi moom mooy sax di jëriñ sëriñ bi, waaye sëriñ bi moom yorulu dara taalibe bi. Yaay jur tuddee, yaay dem toolu sëriñ bi, yaay joxe addiya, gàmmu màggal lu am yaay baas, xaalis bi koy baas yéen a koy def, la fay togg di xewal taalibe yi ñoo koy joxe, sëriñ bi ñaar dërëmam du ci dem. Te xaaroo dara ci moom, ndax moom yorul loola dara. Mu ne ma ba ma gisanteeg sa waajur dama ko ne inni naka man lam yaxruj nii min bayti, génnuma sama kër, ilaa talibi sayqin muusilin, lu dul dama sàkku sëriñ bu ma yeggale ci Yàlla. Mu ne sëriñ boobu mooy war ajudu fiihi wala ajudu fi alihi nuurul xaq, danaa fekk ci moom leerug dëgg. Tan.
Amaamu sulumaatul xaq, leer googu mooy dagg mboolem kiiraayi jaam ñi. Wa tanjili bi ayatul xaq, te mboolem kéemtaanu Yàlla yi dafay tëjjiliyaat ci moom. Danaa fekk ci sëriñ boobu leerug dëgg, leer googu mooy dagg mboolem kiiraayi jaam yi, te sëriñ boobu mboolem kéemtaanu Yàlla yi dafay def tëjjiliyaat ci moom. Mu ne ba ma ko gisee ma ne ko ubaayi'uka yawma an laa ala aqsa min ad-dunya illa bi sihratin innama himmati la wa daarul axira. Maa ngi jaayante ak yow te bëgguma ci àdduna lu toll ni kawar. Sama yitte mooy yegg ci Yàlla ak kër gu mujj ga. Lii mooy sama yitte. Te ñu ne maam Cheikh Rafal mooy baabul muridina, mooy buntu murid yëpp, mooy royukaay mboole muridi. Te yow mooy sa royukaay boo xam ne lam defoon moom defoo ko. Mooy ba mu demee ak Sëriñ Tuubaa nee na ko man li ma indi ci yow mooy yegg ci Yàlla. Yow moom da ngaa dem rek na aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jébbal ko sa bopp ba pare yendoo fa sax nga xëy dem. Sa Sëriñ Tuubaa daf ne defar dafa laaj taqoo. Danga kaa war a wax ne maa ngi lay jéggal sama bopp ngir yegg ci Yàlla. Ndax moom maam Cheikh Rafal loolu la waxoon. Jaayanteeg Sëriñ Tuubaa jaayantu ba xëy Sëriñ Tuubaa yeggale ko ci Yàlla ba mu yëg ne yegg na ci Yàlla ba doonub seex. Waxuma la doon waaye dem sax di seexale. Mata yu niq rakbun alayhi fansanaw saaru munaqan lil wufudil xusadi. Sëriñ bu mat sëriñ mooy waxtu woo xamee mooy nit koo xam ne waxtu wu ay nit ñëwee ci moom buñ tilimee dana leen fóot bañ set duye leen buñ demee képp ku tilim ñu sang la. Sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne waxtu wu dul maree ba ñëw ci moom dana ko nàndal ba màndi, duyal ko ba bu demee di nàndali. Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su génnee xam boroomam. Yow moom joxe nga sa paas ba pare, benn oto bi baax, chauffeur bi man dawal te xam fa mu jëm. Wala yow nga joxe sa paas pare toog ma oto bi baaxul, wala oto bi baax na sax waaye chauffeur bi moo xamul fa mu jëm. Da ngeen di daw ba mëkk faatu, wala ngeen daw ba sonn rek, waaye yegg du am ba mukk. Léegi nag lii moo nekk ci jamono. Am nga sëriñ nangami at te ba léegi mënoo yegg ci Yàlla, te doo ko ba moom it du la ba, moom du la ba, waaye yow yaa ko war a ba. Waaye yow boo takkee soxna maanaam 40 fan wala at weer ba weer wi delsi ba léegi li ngay xaar si moom joxul la ko. Ku la waxut bàyyi ko di nga ko bàyyi, ku la ne bàyyi ko nga bàyyi ko, ku la waxut bàyyi ko nga bàyyi ko. Waxtu woo jëlee sa doom may ko góor gu ko taniwut, wallaahi bu la neexee du fa toog, bu la naqaree du fa toog. Waaye yow mi nga xam ne sa doom ji may nga ko góor gu ko taniwut, tax na ñëw ci kër gi, yow ba léegi yaa nga topp sëriñ boo xam ne juróom-ñaar fekk xamulu la Yàlla, yeggoo ci Yàlla, gisoo Yàlla, te yaa ngi fa des ba léegi. Sa doom ji moo lépp fu la. Cheikh Moussa nag gis Yàlla gii mu woote ak xam Yàlla. Seydina Aboubacar de dafa waxoon ne raaytu maa raaytu shay'an illa raaytu laaha, du ma gis benn mbir lu dul gis naa Yàlla. Te boo ne gis Yàlla, ñu ne Yàlla moom kenn du ko gis. Ñenn ñi sax bañ nañ ba léegi nangu nañ xam nga, waaye gis gi moom lañ bañ. Te boo ne awalu Yàlla ñu nangul ko ko, boo ko ne aaxiru Yàlla gi nangul nañ ko ko, zaahiru Yàlla gi moom dañ koo bañ, baatin bi nangul nañ ko. Waaye bañ yow nangu nga ñetti maqaama yi, bañ nga benn bi. Afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad. Ndax da ngay gëm leen ci téere bi, weddi leen ci téere bi. Loolu mën a nekk. Téere bi moom da ngay bokk, da ngay boole gëm yëpp te wala nga boole bàyyi yëpp te. Inna lazina kafaru bi ayatina, inna lazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha laa tufattahu lahum abwaaba sama wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi samil xiyaat. Waaye waxtu woo xam ne nit ki dafa ñëw ngir yeggale nit ñi ci Yàlla, wan leen Yàlla, nga weddi ko, mu Yàlla nee na du ma la ibbil buntu asamaan. Asamaan mooy ki gën a kawe, Yàlla mooy li gën a kawe yépp. Yàlla du la ibbil ay buntam. Ku weddi kuy woon nit ñi jëmee leen ci Yàlla, waaye yonentu bu ñëwee di woote ngir jëmee ci Yàlla nga wan ko gannaaw, li yonentu joxe di nga ca am, doo ca am. Lu muy wane yow doo ko gis, li muy xam la doo ko xam, fi muy yóbbu nit ñi doo fa dem, ndax da nga koo gannaawal wan ko, da nga koo weddi wan ko gannaaw. Yàlla nee na képp koo xam ne da ngaa weddi ñi woon nit ñi jëmee leen ci Yàlla, duñ la ibbil buntu sama.
Yow mi nga xam ne da ngaa weddi Yàlla, mu ne gëlëm jaar ci bën bënu pusa moo gën a yomb yow nga dugg ci xadratul ilaahiyati. Moo tax boo demee gis Yàlla, Seydina Aboubacar loolu la wax: du ma gis benn mbir lu dul gis naa Yàlla. Man ra al akwaana walam yara llaha qablaha aw baadaha aw fiha faqad aasu wujudul anwaar. Ibn Ataila nee na waxtu woon nit ki xoolee kawni bi ba mu jeex te gisul Yàlla, mu ne na xam ne fa nit ñi di amee leer moom daf ko wan gannaaw. Wan nga gannaaw wutukaay leer bi, fi nit ñi di amee leer yow da nga ko wan gannaaw. Moo tax waxtu wu nit ko xoolee ba bëtam jeex te gisut Yàlla, wan na gannaaw amukaay leer wi. Boo demee almuxtaari kunti yu nee na fal anbiyaau wal awliyaau yarawna laaha. Anbiyaau yi ak awliyaau yi dañuy gis Yàlla. Mu ne wa saalixuuna yarawna laaha, ñi baax ñëpp dañuy gis Yàlla. Fal muminuuna yarawna laaha, ñi gëm Yàlla dañuy gis Yàlla. Yow jullit bi nga ne gëm nga Yàlla, du jullit di woor di jàpp di def lépp lu Yàlla digle, waaye gis Yàlla nga ne déedéet. Fal muminuuna, xanaa yow boo nekkoon anbiyaaw, nekkoo awliyaaw, nekkoo saalihun, xanaa ab jullit nga bu baax nga sax. Waaye mu ne wal muminuuna yarawna laaha, jullit ñëpp dañuy gis Yàlla. Yow nag nga lànk na Yàlla doo ko gis. Ku lànk na doo gis Yàlla, la Yàlla waxoon ci Alxuraan rek mooy ñëw: kallaa baraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun, kallaa innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuun, summa innahum la saalul jahim. Waxtu wu nit ki lànkee na gis Yàlla, la saalul jahim la jëm, wallahi dañ koy lakk ci safara. Kon ñu ngi ndey ñëpp di ziyaare ñëpp. Lii mooy li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci jàmm bi. Wasalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin.
Macha Allah, doy na ci nit ku Yàlla jox na ko am xel, jox ko nopp bu sax ci xol buy dégg ndigal. Kon jërëjëf Seydina Ousmane Sow Noreyni.